Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Sans Limites TV. Ñëwaat mbégte jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy amalee saa su ne. Lépp rek lu xew, dañuy dem seeti ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu bi nu mel, ñu dem am ak ñoom waxtaan. Tey nag ñu ngi toog ak suñu tonton Gomis, kenn dootu ko présenté ci Sans Limites, kenn dootu ko présenté ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci sport beeg yu ni mel. Lépp rek luy actualité dina ci laal, wax li nga xam ne rek mooy xalaatam. Tonton Gomis, nuyu naa la, bàyyi nga nuyoog internet Sans Limites.
Voilà, maa ngi leen di gërëm, sant leen bi ngeen ma tànnee pour ma wax ci Sans Limite. Di yaakaar rek lépp sama kàddu mu defar, bañ a yàq.
Incha Allah, sa kàddu defar bañ a yàq, parce que lépp loo ñu wax rek ngëneel lay doon. Dañuy ñëw ci football. Gis nañu Sadio Mané daal dinay quitté li nga xam ne mooy Liverpool, nekk fële ca Bayern. Le fait que Sadio jógee Liverpool dem Bayern, yow loolu ban jàngat nga am ci loolu, ci changement boobu?
Déjà damay demander, xam naa ne am na ñoo xam ne am nañu vidéo bi may wax ne que Sadio Mané day dem Bayern. Ma ne woon il a fait un mauvais choix. Def naa ne lii wane na ko. Lu tax ma ne woon ne il a fait un mauvais choix? Dafa am benn kàddu boo xam ne kii di dirigeant Bayern yi dañ ko wax. Sadio Mané dañ koy indi pour mu remplacer Lewandowski. Ma naan ah, Sadio Mané, c'est pas un numéro 9. Lewandowski, c'est lui le buteur patenté bu Bayern. Sadio bokkuñu poste. Bu dee ci loolu la ñuy yaakaar ci Sadio Mané, ah, du ñu atteindre seen objectif. Li ñu bëggoon duñ ko am ci moom. Benn. Deuxièmement, ma jëlee ko ci côté diine. Dafa ñaari yëf yoo xam ne man dama jàpp ne Sadio Mané, li ma toog waxtaan ak moom, li ma toog xamal ko, dafa am diine. Sadio Mané ku am diine la. Muy dem ci benn dëkk boo xam ne moo ëpp góor jigéen ci monde bi, Allemagne. Dugal ci kii bi nga xool. Même ca club ba am na ay góor jigéen. Muy dem foofu. Et puis club boobu, dëkk boobu, maanaam seen boisson bi ñuy gën a naan, bi ñuy kii ne ab sàngara la, bière la. Xool leen photo yi, yéen a ngi fàtte benn photo bi nga xam ne ñëpp téye ay kii ba sax moom téyewul. Déjà loolu rek, gars yi duñ ko accepté. Def na ko, mais gars yi dañu bàyyi noonu rek, mais accepté wuñu loolu. Déjà problème ak noonu. Dem ci benn club boo xam ne dafa am ak concurrence bu métti, bu dee ci côté el bi la. Leroy Sané di doomu ab sénégalais koo xam ne takk na brassard équipe nationale. Bi ñu ne takk premier discours am, amul fenn depuis bi ñuy commencé, bi Sadio Mané ñëwee, déggoo fenn fu Leroy Sané tudd Tudd Sadio Mané.
Tudd Sadio Mané.
Ce qui veut dire daf ko metti woon. Et Sadio Mané ñëw nekk moo gën a ëpp salaire ci équipe bi, loolu du leen neex.
Du neex ñi fa nekk, parce que comme ni nga ko waxee.
Voilà.
Wax ne dañuy concurrence.
Beneen affaire boo xam ne dafa am, boo xam ne il faut gars yi xam ko ci le football allemand, mooy que les Bayern moom mooy vitrine équipe nationale Allemagne. Kon nag bu ñuy favoriser, dañuy favoriser koo xam ne day jouer seen équipe nationale Mannschaft. Buy concurrence yi am, dañuy kii, xoolal Bayern, équipe nationale Allemagne, xoolal seen ossature, lu ci ëpp joueur Bayern la, parce que foofu moom mooy seen, foofu mooy seen école.
Ce n'est pas le cas de Sadio Mané, parce que mënul jouer seen équipe nationale.
Voilà. C'est-à-dire kon nag yooyu moo taxoon man ma ne bu fa Sadio dem, mu ngi nii nag. Léegi nag Sadio Mané dafa dem ba sës, frustration yi moo bare.
Kenn mësu ko gis sax.
Voilà, moom xamul loolu, moom xamul loolu. Xam nga, mais boo demee ba nga xam ne mber yu ëpp ngay dajale ay mer, di dajale ay mer, di dajale. Buñ la xosee rek rek nga gis sa bopp. Looloo ko dal.
Moo tax problème bi mu am moom ak Léo Sané, est-ce que tamit du am impact ci biir bu ñu amee match?
Non, doo dégg, doo dégg li ma la wax. Lenn moo am li may wax man boog sama kii. C'est pas trop tard De mieux faire, pour mieux faire, pardon, mooy que na fa jóge, na fa jóge.
Ñu ngi naan est-ce que Sadio Mané aussi nekkul ci fin de carrière? Est-ce que yow loolu nga gis, fin de carrière de Sadio Mané, wala desel na ko yeneen aventure yoo xam ne war na ko def ci football?
Non, c'est vrai, Sadio Mané dëgg la, kii am mu ngi jeex. C'est vrai, mais am na lu mu dese, dese na dara, dese na dara. Sadio Mané mën na jouer ci haut niveau, mën na jouer à 4 ans haut niveau. 4 ans.
Mën na jouer waat 4 ans.
Waaw, 4 ans, dese na ko 4 ans. Waaw, 4 ans, mais joueur dëgg la nag, boo demee ba desee 4 ans nag, foofu nag.
Xamal ne yaa ngi
Waaw, yaa ngi jeexal. Mais dese na ko 4 ans dans le haut niveau. Waaw, ci 4 ans yooyu nag, il faut que mu xam les bons choix. Waaw.
Bu jugee Bayern, da nga bëgg mu jugee Bayern, mais bu jugee Bayern, ban yow ban club nga koy conseillé?
Man de, am na équipe boo xam ne PSG, xam nga dama ne PSG, association Sadio ak Mbappé. Billaahi, PSG dina am lu bare. Association Sadio ak Mbappé. Sadio fii, Mbappé fii, nga utal leen benn numéro 9 buy dugal ak benn passeur bu baax, PSG day am lu bare.
Kon Sadio Mané gisal nga ko loolu.
Man PSG laa ko gis. PSG laa ko gis parce que yeneen club yi, gis naa ko PSG, gis naa ko Real.
Real, Sadio.
Ah waaw, Naples c'est ah waaw, échange boobu ñuy wax. Osimhen ak moom. Mais Naples du équipe bu kii waaye Naples dafa kii année bi.
Pour
Voilà, waaw, du équipe bu nekk au top. Naples dafa am chance nii rek jël championnat bi, mais Naples du Naples. Waaw, wala mu dellu en Angleterre. Mais bu fa delloo Mais bu fa delloo du dem kii, bu demee Angleterre, gaw ma ne mu baax mu demaat Liverpool.
Dellu Angleterre.
Na nekk ci top 4, ci top 4 bi. Waaw.
Mu dem Paris Saint-Germain wala mu dem Real.
Waaw.
Loolu mooy avantage am. Donte nee nga mu ngi ci carrière joueur moom, bu sa carrière de ces 4 ans rek mën nga am yaakaar ne yaa ngi ci jeexantal bi.
Waaw.
Est-ce que nekkul tamit ñoom suñu joueur sénégalais yooyu, seen encadrement dafa des ci wàllum conseil, ci wàllum coaching, parce que peut-être suñ doon waxtaan ak ñoom dina am fu ñuy placé wu ci club yu gën a normal?
Fatima, da nga wax dëgg, loolu mooy problème mu Sadio Mané, il n'a pas de bon conseil. Sadio Mané day def ay affaires yoo xam ne boo gisee choix mi, c'est dans ses choix, c'est dans ses kii. Gis nga Sadio Mané, blessure bi, bon, dëgg la, ndogalu Yàlla nag, kenn mënu kaa kii, mais blessure bii koo ñàkkal Coupe du monde bi, s'il avait un bon conseil, bilaa du blessé. Dafa match yi ñoo baroon ci moom. Amoon na ay match yoo xam jarul muy jouer, surtout en équipe nationale boo xam ne équipe nationale gagné na, wala ay match amical lu équipe nationale. Gis nañu Sadio, xam nañu Sadio moom lan lay jouer ti, loolu la.
Donc coaching bi, c'est vrai.
Non, waaw, c'est vrai, il n'a pas un bon.
Te tamit ci ñoom ñëpp la, dafa mel ni ci ñoom ñëpp da ngay gis ni dañu.
Gars yi, lenn naa la ko ci footballu Sénégal. Gis nga, bu ñu demee ba nekk ca kaw, faaletuñu kenn, ñeneen la ñuy wut. Door xam non, amuñu ay conseillers yu baax. Moytul lii, bul def lii, non, match bi choisir le club bi, bàyyil club bi wala desal ci club bi. Yooyu yëpp ay conseils la.
Joueurs yi ñoo leen dootul déglu wala ñi nga xam ne ñoo leen encadré ñoo leen dootul déglu?
Joueurs yi de dañuy am ay ñu bees.
Dañoo am ñu leen di encadré ñu bees.
Waaw, ñu bees ñoo xam ne xaw ma fu ñu leen di jëlee, waaye ñoo xam ne ñoom daal ñu ngi noonu.
Ñoo xamante ne am nga yaakaar ne seen xam-xam màcc na ci football, est-ce que bu baax a baax pour mën leen encadrer?
Non, doo dégg li ma la wax. Football, maanaam conseiller, affaire la boo xam ne dégg nga, c'est que sport, les conseillers du sport, 90 % yëpp dañ fa nekk pour seen propre kii chef, pour seen poche. Mais ñi si ñi lay wax pour sa intérêt yow, agent yi ñoom lu ñuy lijjanti, xam lu agent yi di lijjanti, ñoom seen xaalis de, seen 10 % xam nga 20 % xam nga 15 %, loolu la ñuy lijjanti de. Yow mi, ah Fatima, xaaral, Fatima dem kii dem Barça, ñaata laaj yoo foofu.
Ñaata laa fay?
Waaw, foofu.
Duñu xool carrière joueur.
Duñ ko xool, agent noonu la mel.
Est-ce que tamit yow tamit jotul ñu boole la ci ngay dem ci joueur yi di waxtaan ak ñoom, coacher ñenn ñi, encadrer leen? Parce que dañuy gis à chaque fois loo ñuy comme Coupe d'Afrique bi ne woon naa la jël naa la. Am na loo ma expliqué woon, dama ko gis réellement ci Coupe d'Afrique bi.
Est-ce que jotul tamit ñu bàyyi la ñoom xale yi di la déglu?
Ah waaw, déet, xam nga nit da ngay to xam nga Fatima, yow boo ñëwee, xam nga ñëw nga ba ci man, demandé ma, ma jàpp ci sa liggéey. Ah, man boo ma woowee ñëwal jàpp sama liggéey, ma jàppale la. Waaye man de, waaye man damay toog di lay kii. Ñoom nag, xam nga kañ lañ lay woo? Bu ñu nekkee ci jafe-jafe lañ lay woo. Ñu ngi doon joueurs yi. Joueurs yi, bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe la ñuy xalaat: eh, Cheikh Tidiane Gomis nangam nangam wala diw. Waaye nii bu ñu nekkee ci au top nii, duñu la sax faale.
Fédération bi, kenn du la ci contacter pour nga.
Waaw, fédération jéem nañu lu nekk nag. Xam nga, man mënu ma nekk juge et partie. Soit damay dem nekk fédération, wala soit ma toog nekk journaliste. Bu ma xëyee ba nekk conseiller fenn, dootuma nekkati ci rédaction yi. Man noonu laa xam, on ne peut pas être juge et partie. Fédération bii nag, ay cuune, ay cuune ñoo ci ëpp nag. Mënu maa def ak ay cuune. Ministère des sports, mënu maa ànd ak ñoom parce que xamuñu dara. Ministre yi xamuñu dara ci sport bi, dañu ay cuune lañu. Moo tax mënu maa def ak ñoom. Loolu tax moom, loolu tax du ma toog ak ñoom.